مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabii waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa an shiraaril xalqi wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najina min balaaya dahra yàlla maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanqaadu li ahraadi. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid baraayi. Taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadun milati muasim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte toog fii ci seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji, di nuyu, di ziyaar, tey ndokkeel kilifa diine yëpp, rawaate na fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Di ko ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wii nga xam ni tàbbi nañ ci, di weeru gàmmu. Ñu ciy waajal guddi gu màgg, guddi gu rëy, guddi gu taarix, guddi goo xam ne bu amul woon dara du ko jar, muy ganek àddina Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi daan wax naan ku ko màggal ci sunna, li mu lay jural mooy dan la wommat jëme la àjjana. Yaquuduna lil jannati, taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Ci ndokkeel bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa, ku nekk xamoon nga fonk gi mu fonk guddi googu te roye woon ko ca waajuram wu tedd ba, kooku it roye woon ko ca seen maam ju tedd ja, xam ni yàgg naa gàmmu lool, muy Cheikhul Xadim sunu yaakaar. Ziyaar njabootam yëpp, ziyaar rakki sëriñ bi yëpp, rawaate na jëwriñam Cheikh Sidil Muxtaar moom sëñ Tubaa Cheikh Abdoul Ahad, ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Ziyaar bu baax ki nga xam ni mooy Cheikh Momad Bachir, yor kàddu sëriñ bi, di ndawam, waaye mu dénkoon ko liggéey bu mag bi nga xam ni ci leen jóge barki démb, mu taxaw ci taxawaay bu ràññeeku, àddina bi yëpp xam ko. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokkute, musal ko ak mbooleem njaboot gi yëpp. Ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir, ñaan sunu borom yàggal leen te musal leen bu baax a baax. Ziyaar mbokk jullit yëpp, rawaate na sunu kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk tarixa suufi yi, tàmbalee ko ci sëriñ Aboubacarin Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour Seydi Alhaji Malick, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, mook njabootu Seydi Alhaji Malick yëpp, rawaate na sunu soppee sëñ Maodo Si mu Alhaji Abdou Aziz Sy Dabaax, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax a baax ak mboolem njaboot gi. Ziyaar bu baax itam Cerno Bachir Tall mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Oumar. Ñoom ñëpp ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi di weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer wi nga xam ni moom weer yëpp sax weeram la, waaye gii nag moom da cee raw, gii nga xam ne ci la feeñe moom da cee raw moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel leen ci bu baax a baax. Yaakaar naa ni Sénégal bokk nañ ci réew yi ci àddina bi yi gën a fonk gàmmu, te ñoom ñooñu lañ koy sante. Kon Thierno Bachir ak mboolem ñi mu njaboote, rawaate na taawam bu baax ba Baye Fallou Cheikh Oumar, Thierno Cheikh ibnu Cheikh Thierno Bachir, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax ak mboolem njabootu Cheikh Oumar gi yëpp fu ñu mën a nekk, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd bi. Noonu la ñuy ndokkeelee njabootu Maam Bu Kunta ca Njaasaan, Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay, ziyaare ka ci weer wi, waaye ndokkeel ko ci bu baax a baax. Ñoom lu na li naan lu jege, lu gën a jege gën a yey. Waaw, njabootu Cheikh al Bekkaay, Njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ak ahlu xaadiriya gi yëpp, Chérif Aya ma ca bopp ak mboolem ñoom ñëpp rek. Ziar bi ñu ngi koy teg ci Alaaji Ibrahima Kunta, borom Touba Ndiassane, ak mboolem njabootu Cheikh Bou Kounta, njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Tey damay mujje sama kër maam ndax dañ ciy waxtaan tey jii. Ziar bu baax xalifa bi, sëriñ Cheikh Mouhamadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Déthialaw gi yëpp ak mboolem waa Nguraan. Ziar leen, ndokkeel leen ci weer wi. Incha Allah sunu gan gi ñu am tey di sunu soppe, di kenn ca kër ga, di sëñ Mouhamadou Mbuub, di waaye tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy àndal ci tàmbalik liggéey bi, waxtaane guddi googu, waaye waxtaane ni nga xam ni itam noonu la ko sama waa kër maam googu di dundale at mu nekk. Ñi ngi ziar itam bu baax njabootu Seydina Limaamu, ziar xalifa bi ak mboolem ay rakkam, rawaate na Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadul Muxtaar, Seydina seen taaw bu baax boobu, ak mboolem ñu nu njaboote ñëpp. Ñoom it incha Allah sunu ñaareelu gan ñoom lay joon doon, ndax sëñ Libaas Laay Gajaga dana ñëw ñu waxtaani ñoom it bés bu mag boo xam ni incha Allah suba lay doon. Ziar kilifa diine yëpp, dem Kaolack ziar njabootu maam Abdoulahi, maam Abdoulaye Niass ña ca Medina Baye, ziar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi. Ku nekk xam nga ni nga xam ni noonu lañ koy dundale, dañuy dundal bés bi ba dundalaat bés bi bu dellusee ñoo ko Njaasaan, dañ koy bokk di ko dundalaat bu baax a baax. Kon njabootu Cheikh al Islam ñu ngi leen di ziar bu baax, xalifa bi ak ay rakkam yëpp ak i jarbaatam imaam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Ziar bu baax itam ña ca lew na ñaseen, sëñ Cheikh ma fa nekk ak mboolem ay rakkam, rawaate na imaam sëñ Arabi Ñas ak mboolem ñi nu njaboote ñëpp. Noonu la ñuy ziare itam waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca Kees. Sëñ daam, ñi ngi teg ziar bi sa loxo mu jëm ci ñoom sëñ Muniiru ak mboolem njaboot gi nga xam ne nekk nañu foofu. Ziar itam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk foofu ca Kees, ñoom it di dundal bés boobu bu baax a baax, ni ko waa kër maam Alaaji di dundal, ni ko Sénégal gépp sax laay wax di dundale, ndax cofeelu Sénégal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul xam dayo bi nu mu toll. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar waa kër maam Ahmadou Ndaak Seck ca Cenaba, ñoom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax, xalifa bi sëñ Assane Seck ak mboolem ñi mu njaboote, ñu ngi leen di ziare bu baax. Waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone, ñoom it ñu ngi koy waajal, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi. Cheikh Ahmadou Bachir, ñi ngi teg ziar bi sa loxo mu jëm ci njaboot gi yëpp. Ziar mboolem daal fu fi jullit nekk rek, fàttewuñu waa Medina Gunaas, fàttewuñu kenn, fàttewuñu waa Ndar. Ziar waa daayiratul mubaraka li ahlil xadim bila musharaka, sama waajur ya nekk foofu, xam naa tey daañu gën a bég ndax ki ñuy waxtaane ñoom foofu la ñu bokk, muy Cheikh Déthialaw, waxtaane Nguraan, waxtaane mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi goo xam ne bu amul woon, ni ma ko waxee léegi rek, dara dara du jar àddina bi, àddina bi sax ngay wax, ndax moom wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, waaw, wa ma arsalnaaka ila kaafatan li naas, kooku la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo di li may wax sama gars yi nag, saxaar moom bu jubee gaar day korne ba noppi nag ñu sogaa ñëw ci waxtaan bi.
Laylatul mawlidi nabi lazi kaana li diini sururun bi yawmi wa ziyawiyatan wa tawalat bushra alhawaatifi an xaat wulida almustawa wa xaqa al anaaw wa tadaa iwaanu kisra walawla ayatan min kama tadaa albinaaw wa hadaa kula bayti naarin wa fi kurbatin min xumudiha wa balaaw. Ngir gaa nga Madina, borom gàmmu gi nga Madina, borom barrière or baa nga Madina, sayyidul awwalina wal axirina. Déggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na ahlan bi shahri mawlidi, ndokkeel naa juddug Sayyiduna Muhammad, shahru nabiyul azyadi ata bi shahri laswadi xayrul wara Muhammadi busre ani an ya rabbi Xarxaasaka mawla rabi bil mustafa ni ma shafi ala shami muhammada. Giir gaa nga Madina waxtu milaadul amin. Xar saata nuurun mubin waar tajib waadu lay kisra bisil ahmada. Keroog ba mu juddoo moom yonent Yàlla Muhammad, safara faris wa daa fay wa farisun xarxaamu daniraanu alamarat dawlatu anutiyat bi basi hadal mursali. Kon kay wal anbiya uxbiro bi basi wa busiru wa kullu xad zakiru miqdaaru zakal mawlidi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Cheikh ji.
Waaw.
Waaw, li nga wax dëgg la sax, autorail bu jógee bu jubee gaar day corné.
Te ku nekk xam la ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun amuñu lu dul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamuñu lu dul tagg yonent bi.
Wallaahi, wallaahi.
Ñu juddu ci, yaru ci, màgg ci, gimmi ci, xam ko. Tey ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla rey.
Amiin.
Te bu ñuy dekki ëllëg it, Yàlla nañu ci Yàlla dekkal.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydil awwalina wal axirin.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Mbuub.
Di la tatagal, di la ndokkeel. Di ko jaarale ci sa xalifa, sa kilifa, sa lépp, sa Serigne Touba tey, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Al Bachir. Di ko ndokkeel bu baax ci màggal gii ñu jóge. Te koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko def ay at yu baree bari bi jaay Seydil di ko ñaanal it gàmmu gii nu dégmal.
Amiin, amiin. Ñu
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Amiin.
Mu àndandoog na mu àndandoog nit ñi gàmm mu màggal ko, mu àndandoo waa ak nit ñi gàmm ko ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Ci turu Cheikh Makhtar Seck, xalifa bi di xalifa maam Cheikh Dey Calaw Seck gaynde Nguraan. Li nu fi wax ci turam lañu ko waxe.
Dëgg la.
Lu nu fi jëfit ci jëf ci turam lañu ko jëfe.
Wallaahi.
Kon moom moo nu sant ne nañ ko ndokkeelal Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax.
Wallaahi.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam lool te mu ànd ak wér.
Wallaahi.
Ba li mu naal ci kër maamam Serigne Touba, yàlla na ko Yàlla.
Amiin, amiin, amiin.
Aywa, ñu ngi nuyu noonu, ñu ngi nuyu bu baax nag mbooleem xulafaa yu nekk ci àddina bi. Waaye di ko jaarale ci suñu loxo kilifa, Cheikh Ayaawul Cheikh Talib Bouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad.
Nga xeet.
Ndax mooy xalifa général kullu xaadir. Waaye nag Cheikh Jili, Cheikh Makhtar mi ngi nuyu sëriñam, kilifaam, léppam, di buntam ci kër Cheikh na Cheikh Saad, di Cheikh Mahfou, di Chérif ba.
Chérif ba mu baax, wallaay.
Si tey jii mooy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, doomu Cheikh Mahfou ci kaw suuf. Waaye it mooy Cheikh Mahfou ci kaw suuf.
Dëgg la.
Cheikh Makhtar nee na nuyoo bi mi ngi koy jaarale ci loxoom. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam.
Bi ma mujjee Nguraan keroog gise nañ fa.
Waaw, moom kay Nguraan boo fa toogee tuuti.
Wallaay, mu fekk la fa, wallaay, wallaay.
Boo fa toogee tuuti, boo ñëwee fekk ko.
Wallaay, dëgg la, wallaay.
Nguraan nguraanama sëriñ bi nee na mi ngi koy ziyaara bu baax, di ko nuyu te di ko ñaanal Yàlla lii ñu dégmal muy gàmmu yonent bi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm di jaay Seydi Boucher.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay nuyu bu baax nag yow.
Amiin, amiin. Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf. Ñu am mbégte lool ndax cofeel gi nga xam ni am na ci, am nañ ko ci yéen, ndax seen taxawaay ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag da cee rawaate nag ni ngeen mel sunu kër maam jooju, rawaate ne ni ngeen mel nag sama kër nijaay Cheikh Makhtar, nga xam ni moom sama nijaayu bopp la joo xam ni wax dëgg Yàlla taxawaayam lii mu la yóbbante it lu dëgg la ci moom. Moom këru diine ji amul fenn frontière.
Wallaay, noonu lañu ko waxee.
Amul fenn frontière te Touba da caa raw.
Wallaay, Touba da cee raw. Waaye noonu lañu ko waxee it ci sëñ Babacar Sy Mansour.
Wallaahi, wallaahi.
Nee na man na nga ñu ko nuyul te tatagal ñu ko bu baax.
Wallaahi, wallaahi.
Bu nu limee dañuy juum. Waaye mbooleem fu Bilaay, ñi nga tudd ñëpp tudd na ma leen.
ñi ma tudd ñëpp rek. Wallaahi.
Kon yow yóbbaale nga ma sax.
Dëgg la.
Ci turu sëñ.
Wallaay. Léegi maam Cheikh Déthié Law, lan nga ñu ciy wax ci lu gàtt rek? Ñu sogaay ñëw nag ci programme mu gàmm gi sëñ Cheikh Makhtar li waajal.
Waaw, tudd nga nag ki nga xam ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko ne woon at anta ibni bi ruux.
Ndeysaan.
Yow Cheikh Déthié Law, sama doomu ruux nga. Te loolu Cheikh na Cheikh Saad Bouh dëggal ko, ndax maam Cheikh Déthié Law, Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko fekk si, jël si ko, fekk ko mu nekk ci gas ab teen. Booba mi ngi am 20 at. Teen ba sax nee na ñu gasuñu ko, dañ ko doon yeesal, dañ ko doon raw pour mu bëttaat am ndox. Maam Cheikh Déthié Law, jour bi teen bi di bënn, ci diir boobu la gis maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu jël si ko.
Est-ce que waxeet.
Waaye nag bi mu ko jëlsee, demul immédiatement ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Dafa génn, mu tombeek timis, mu nodd timis, daal di julli. Ci foo xam ne dëkku ceddo la. Kon am na luy waaj a xew.
Dëgg la.
Luy waaj a xew mooy lan? Mooy maam Cheikh Déthié Law Seck gisee naag nitu Yàlla bu toll ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh, doomu yonent bi.
Sallallahu.
Defaroom nar faa jaare nag ilaa yawmi diin.
Maam Cheikh Dey Calaw nag bi mu génnee ba noddu julli timis, demul ca saase, ca at ma ca topp ca lay soog a dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Calaw moomu nag mi ngi juddu ci atum 1850, waaye mi ngi génn àddina aussi 1934. Bi muy dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wax naa la ko léegi, 20 ans la amoon.
Ndeysaan.
20 at. Kon jeune la, waxambaane la, toll ci digg jamono, toll ci digg àddina, nekk buur. Ndax dégg nga ba tàyyi ñu ne jaraafu nguraan la ñu foogoon baa jiwriñ bul mu dib xaagaan, waaye mu bàyyi loolu lépp topp kenn rek. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye nag bi mu demee ba ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, defaroom fa la tàmbalee. Yoon wi li ci xew lépp dafa bëri, xam naa ne du xaj ci émission ndax temps bi bëriwul.
Dëgg la.
Waaye bi muy dem daal, jaar na Paaleen, fekk na fa ab sëriñ, mooy Paaleen gi nekk ci wetu Nguraan. Fekk na fa ab sëriñ. Sëriñ bi ne ko: "Ah Cheikh Dey Calaw, tey ngaa ñëw toogal fii ci man, moo gën ngay dem, ndax ñi jaar ci man ñëpp def naa leen ay kàngfoori." Waaye daal fa la commencé na fa sax way wayu arab, ne ko: "Man de inni maridun maradun muxawafun, damaa feebar.
Ndeysaan.
Te feebar bi ma feebar, xam naa ne kenn mënu koo faj ku dul doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Jóge ci kooku dem jaar kër Cheikh Ndiouga Diagne. Fekk fa kër Cheikh Ndiouga Diagne.
Ca Njaañ.
Ca Njaañ. Bi mu demee ci Cheikh Ndiouga Diagne, ndeysaan xaritam la. Cheikh Dey Calaw it foofa bind na fa ay wayu arab. Foofu ci Cheikh Ndiouga Diagne. Mooy tamatux min habibika kulla yawmin fa ma tadri firaaxu mata yakunu firaax alxabibi ala alxabibi asaddu ala alfuaadi lil haji. Lii Cheikh Dey Calaw moo ko wax Cheikh Ndiouga Diagne, ne ko nag xarit ak xarit war na ñuy nemma konte ak di fàttali konte, ndax gise yombul.
Dëgg la.
Ci la jóge nag ndeysaan dem ca Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Li ci xew ci yoon bi yëpp mënuñu koo wax, waaye daal yii am na ci yoon wi laata muy yegg ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Bi mu yeggsee ba ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh aussi, ba njëgg mi yegg si mi mu àndaloon.
Booba ñu ngi ko fekk Nimzaat.
Booba ñu ngi koy fekk Nimzaat wala Tuwési.
Waaw.
Waaye bi ñu ñëwee ba jege si Cheikh na Cheikh Saad Bouh ci boppam yónnee na gilee mu boppam ne dem leen ngeen jëli Cheikh Dey Calaw.
Te booba gisee gunu Waaw, yëg-yëg la wallaahi.
te booba gisee gunu ci Parce que yëg-yëg am na. Booba Cheikh Dey Calaw dafa am tànk bi ak dégg gu métti gu ko ci jàpp ba mu sonn. Waaye bi mu wéeroo, bi ñu ko yebalee, bi ñu indee gëléem gi, dañ leen duma ci yéeg. Moom commencé na tarbiya. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne leen daf may xeeñ xetu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ma jëm te gisaguma.
Ndeysaan.
Waaw, kon duma ci yéeg. Noonu la def ba yegsi ci maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mu def li muy def ci moom. Yi ñu fi jaar yëpp, moo dekkal Waylo Njaay, wax loo Amar Fall, su li na néew ya Ndar. Te yooyu yëpp defewu ko lu dul yaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax Cheikh na da koo jox sirru bu gën a gaaw, muy turam directement. Lu mu soxla rek wax yaa Cheikh na Cheikh Saad Bouh, loola faju ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh barkeem ëpp na loolu, ndax mooy sëtu yonent bi bu wér.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi jur ko. Ndax boo jàngee yaa munkiran nisbatana ila rasul li tasxi wasxi wala takun juhul fa innana abnaahu fatima al batul wal xaalu shahidu ahwaadu min al udul.
Deretam.
Yemu ci, waaw, mu ne nuuru nubuwata alayna la yazul. Leer gi daw ci yonent bi mooy daw ci laa yazul, ndax loolu de génération en génération tawarasat lahu fuul an fuul. Maam Cheikh Dey Calaw nag dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Saad Bouh defar ko, mu dellu si nag Nguraan.
Di defare.
Di defare.
Bokk na ci sama maam Abdourahmane Fen.
Mi ngi noonu. Man fekke naa ba tàyyi mère Fat Bokum Mi jur sa yaay.
Mi jur sama yaay.
Barax basangu barax yam daan indi.
Dëgg la.
Ak basanu ràbb yam daan indi.
Di ko jëlee Ndar di ko yóbbu Nguraan.
Di ko jëlee Ndar di ko yóbbu Nguraan.
Dëgg la.
Man mii ca ndongo ya daan wàcce basang ya di ko ranger ca la.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu man seede laa ci.
Ci lu wér.
Muy sa maam bi jur sa wayjur wu jigéen.
Lu wér.
Muy Cheikh Fat Bokum.
Wallaay.
Nekkoon ku bëggoon Nguraan nag. Waaye nag ku bëgg Cheikh Makhtar.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag Cheikh Jili, bi Cheikh Dey Calaw ñëwee, bokk na ci li ñu fi dajale tey. Li ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh njëkk a jox muy gàmmu.
Est-ce que
Mu jox ko gàmmu, ne ko nag damaa bëgg. En 1875 la Cheikh Dey Calaw njëkk a gàmmu.
Loolu yàgg na.
Cheikh Dey Calaw moo njëkk a gàmmu ci Sénégal.
1875.
Waaw.
Loolu yàgg na.
La ko Cheikh na Cheikh Saad Bouh yabal. Indi mu ñëw Nguraan, mu fay gàmm. Gàmm gi nag mi ngi ko daan def ci biir néegam ba mu yàgg mu gént ko ci ëtt bi.
Génn ko ci ëtt
ba mu yàgg mu génn ko ci ëtt bi. Ba tey jii ku ñëw Nguraan xam ne doo fa dégg dara lu dul xaala Allaahu xaala rasulillahi ba bët set.
sallallahu alayhi wa sallam Wallaahi.
Ndax maam Cheikh Dey Calaw tàggat na ci ay doomam, tàggat ci ay sëtam. Ndax bi mu génnee àddina, doomam ju ñuy wax Cheikh Alioune Badara Mati Fall.
Ndeysaan, moo jëkk.
Waaw, di bàyyi ci Cheikh Makhtar. Moo jël gàmmu gi. Daan ko doxal, ñëpp daan bàyyi seen activité yëpp, daan gàmmoo si Nguraan ngir bëgg a déglu Cheikh Aliou. Cheikh Aliou di doxal gàmmu gi, di ko doxal ba ni mu génnee àddina, wàcc fi doo rakkam ju baax, muy Cheikh Saad Bouh Seck, ñu gën koo xam ci naa xalifa.
Cheikh naa, wallaay.
Naa xalifa nekk fi di ko doxal, ànd ak nag Cheikh Makhtar mii tey nga xam ne mooy xalifa Cheikh Déthié. Moom mu yor gàmm gi, ndax bàyyi naa xalifa da daan wax naan sama yoon nekkul ci gàmm gi, sama yoon nekkul ci ñi fiy ñëw. Man Maxtaar laa yilif, Maxtaar yilif ñi ci des ñëpp.
Est-ce que mooy waajuru Cheikh naa mi fi jógee bu yàggul?
Déedéet, Cheikh naa Mamadou Cheikh moo ko jur, doomu Cheikh Déthié.
Ah, Mamadou Cheikh, waaw, Mamadou Cheikh.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Bi mu ñëwee ba ci bi bàyyi naa xalifa génne àddina, Cheikh Makhtar ànd teeg bàyyi naa Mamadou, moom Mamadou Cheikh, moom Cheikh Déthié Law. Moom it mu jëloon lépp jox Cheikh Makhtar. Cheikh Makhtar di doxalaat gàmm gi, di doxalaat gàmm gi, di doxalaat gàmm gi ba tey jii mu nekk xalifa maam Cheikh Moom la ñu mës a def seen jiit ci lépp.
Naka jekk ñoom moom la ñu mës a def seen jëwriñ. Muy seen jëwriñ.
Boo waxee ñu ne ñun yilifuñu kenn ku dul Makhtar.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Makhtar nag, yow yaa yilif kër gi yëpp.
Dëgg la, wallaay.
Kooku nag moo yor gàmm gi tey, di ko doxal ba fii ñu toll tey, muy xalifa Cheikh Déthié Law, kër maamam Cheikh Déthié
Te it moom lañ joxoon jumaa ji itam, moo doon imam bi itam.
Moo yor jumaa ji, mooy imaamu raati bu dëkk bi, mooy porte parole dëkk bi, tey mooy xalifa dëkk bi.
Wallaay.
Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom.
Fu ñuy yeble itam mooy jiite.
Mooy jiite délégation.
Ndax doxinam wu rafet.
Wallaahi, yow xam nga ci dara.
Wallaahi.
Doxalinam ca Touba, doxalinam ca Tiwaawan, doxalinam ci béréb yu rafet yëpp. Boo fa gisee Cheikh Makhtar rek, fa tabaarakallaahu, bul laajte.
Dëgg la,
Luy doxal diina lay doxal, luy doxal kër maamam Cheikh Déthié Law, luy doxal kër maamam Cheikh Saad Bouh ci la nekk. Maam Cheikh Déthié Law noonu la tëralee woon gàmmu gi. Gàmmu gi nag ren ci la ñuy wax.
Kon ci Doomu maam Cheikh Déthié Law yi, ñaar ñoo ko ci jot a wuutu.
Waaw, doomu maam Cheikh Déthié Law bi, maam Cheikh Déthié Law bi mu génnee àddina, première xalifa mooy Cheikh Aliou.
Cheikh Aliou, waaw.
Waaye nag bi mu nekk xalifa aussi, fekkoon na ay doomi baayam di dund. Ñëpp di dund, waaye comme Cheikh Aliou, Cheikh Déthié Law joxoñoon na ko, ñëpp joxoñ ko.
Ndeysaan.
Mu nekk xalifa baayam. Bi mu génnee àddina, beneen doomam boo xam ne Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ko tudd. Muy naa xalifa.
Naa Xalifa.
Moo nekk xalifa baayam. Cheikh Makhtar ànd ko moom ba ni naa Mamadou mii di sëtu Cheikh Déthié Law, doog a nekk premier sëtu Cheikh Déthié Law xalifa.
Bu nekk xalifa.
Mu génn àddina, Cheikh Makhtar mii tey di xalifa.
Mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Makhtar.
Waaw.
Ñeenteelu xalifa Cheikh Déthié Law.
Mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Déthié Waaw.
Est-ce que Tubaarkalla.
Waaw.
Kon ñi ngi waajal daal, incha Allah, gàmmu gi.
Waaw.
Le 18 la, yaakaar naa.
Waaw, ñuy waajal nag gàmmu Waaw, gàmmu gi nag di cosaan.
Ndax tey la benn fan.
Cosaan loo xam ne wax naa ko léegi, jaruma ci dellu si. Waaye muy guddi goo xam ne dafay guddi gu symbolique.
Wallaahi, waaw.
Waaw, ndax kan lañ ciy màggal? Ñu ne Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama gis benn titrage bu daw sama yaram. Ñu ne ki xam valeuru gàmm mooy ki xam valeuru ki waral gàmm. Te kenn waralul gàmm mooy Sayyiduna Muhammad Nguraan nag ku fa ñëw dégg gàmm.
sallallahu alayhi wa sallam, wallaahi. Wallaahi, wallaahi.
Mag ñaa fa nekkoon di ko def. Ba tey jii balaa nuy door dara dañ naan ku mënta way yonent bi, jarul ngay laal sunu micro.
Dëgg la, wallaahi, wallaahi.
Sëriñ bi di ko jiite ci anam yu rafet. Bu ñëwee waxtaan, bàyyi xale yi ñu waxtaan, te gàmm gi dafa am nag tem ren.
Maa ngi fàttaliku sama nijaay ju ñuy wax Sëriñ Mbay Sekk.
Wallaahi.
Doon tëgg yonent bi lool, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom
Moo daan yëgal nguraan bu baax a baax.
Ñoo daan taxawee guddi gi.
Wallaay.
Ku ci mel ne Sëriñ Mbay, sunu papa Mbay Seck.
Waa Cheikh Sidi Bouya Seck.
Sidi Bouya Seck, Cheikh Mboup sama baay man mi.
Waaw, Cheikh Mboup, wallaay, sa waajur.
Ñaan Binta Sène.
Wallaay.
Ku ci mel ne sama baay Moydine Mbay. Sama baay Mbañik Seck.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo daan taxawee guddi gi. Yàlla dogal nag ñooñu ñëpp. Sama papa Cheikh Mbaye Bakka ak sama papa Cheikh Mboup mi fi des. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal.
Amiin, amiin.
Te may leen wér, ndax ñoom ñoo may gunge man.
Dëgg la.
Ñoo may gunge ci baasu nguraan. Bu nu noppee la ca des lépp ma taxawu ko ba bët set, incha Allah. Waaye daal Amin, amin, amin.
Yàlla na yàgg lool.
Waaye daal li ñu mën a wax, Cheikh Djili, mooy comme waxtu bi bariwul. Sëriñ bi nee na mi ngi
woo. Foog nga barkeeluwaat. Ndax ñun dañu tàmbale sunu gàmmu tey.
Waaw, sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp.
Waaw.
Bàyyiwul kenn.
Ah, moom de li mu ni mu yàggee wuy ji.
Waaw.
Bu wootee ñëpp daan ko wuy si.
Moom mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Ñëpp a koy wuy si, wallaahi.
Gàmm gi ren daf ko teg ci tem. Ndax ñëw rek ba ñibbi déggoo lenn lu la loo mën a nettali lu la jariñ. Ndax lekk nga, ndax naan nga, ndax déglu nga ay jàng, déglu nga ay tabala, dem ñibbi, nee na loolu rek du gàmm gi. Moo tax sëriñ bi ren mu indi thème bu am solo ci gàmm gi. Thème bi mooy lan? Ñu ne mooy le parole et son effet dans la stabilité d'un pays.
Boo ko bëggee firi ci olof mooy kàddu lan la mën a jariñ ci pénc mi.
Dëgg la.
Bu xesee génn, lan la mën a jariñ pénc mi? Te lu yàqu nag kàddoo ko yàq.
Kese, wallaahi.
Fii mu ne lu defaroot kàddoo ko defar.
Kàddoo ko defar.
Loolu la sëñ bi Waaw.
Thème bu am solo la. Te thème d'actualité la itam.
Waaw, loolu la sëñ bi xam. Ba tax ren mu indi loola. Thème bi nag mi ngi koy jox Mamadou Seck doomam, mi nga xam ne Mamadou Anta Mandiaye ko jur. Cheikh Aliou ko jur, Cheikh Day Calaw ko jur.
Ndeysaan.
Ak kan? Ak Mamadou Seck.
Defe naa moo ñëwoon Touba, yaakaar naa.
Mamadou Seck, waaw. Ak Mamadou Seck aussi, Naa Seck moo ñëwoon Touba.
Naa Seck moo ñëwoon Touba ci conférence bi ñu doon def ci ngiru Malick.
Très bien. Naa Seck mooy taawu sëñ bi bu góor. Mamadou Seck bi ma lay wax mooy doomu Mamadou Anta Ndiaye, du doomu ci sëñ bi. Waaye nag Mamadou Seck beneen doomu Naa Xalifa bii ma la doon wax.
Naa Xalifa, waaw.
Moom bokk na ci ñuy traité thème bi.
Rakku Cheikh Fadal.
Rakku Cheikh Alioune. Mooy rakku Cheikh Alioune.
Rakku Cheikh Alioune.
Waaw, Mamadou Seck beneen bi ak Alioune Diakhoumpa. Oustaz bi nga xamante ni si moom tamit bokk na ci ñuy traité thème bi. Ñii ñooy traité thème bi incha allahu ci guddi Cheikh yonent bi te Cheikh Day Calaw taxawal ko ci Nguraan.
Yonent bi
Ak nag kan ñu ne Pape Samb, oustaz Pape Samb mi nga xam ne Ngañ Samba ko jur, waaye Ngañ Samba mas Cheikh Massamba Xaytaa ko jur. Loolu lépp di kër Cheikh Day Calaw. Lépp daal waxtaan wi génnul waa kër Cheikh Day Calaw. Ñooy traité thème bi ma lay bëgg a wax.
Macha allah. Kon de xanaa da ngay barkeeluwaat tuuti rek balaa ngay kii avant première gàmmu bi.
Waaw, ñu ngi barkeeluwaat tuuti, waaye di woo ñëpp nag. Man maa ngi woo ñëpp personnellement. Parce que képp koo xamante ni si mës naa laa bégal ci sa bâche, wala mës naa laa bégal fu mu mën a doon, fii ba ci diaspora bi, man Cheikh Modou Mboup maa ngi lay woo fi ma am képp, muy Nguraan.
Te Nguraan sorewul wax dëgg
Nguraan sorewul dara. Boo ñëwee ba Ngumba yegg si nga Waaw, donc kon maa ngi woo ñëpp.
Boo ñëwee ba Ngumba rek yaa ngi.
Boo ñëwee ñu fanaanee tagg yonent bi ba bët set, fanaanee waxtaanee yonent bi ba bët set, sëriñ bi xëy ñaanal ñu, yeewi gan ñi, ñu delluwaat ci jàmm insha allah. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo nag sama sëriñ bu baax, muy Cerno Al Hasan Mbaay bu Wuro Sogi.
Ndeysaan.
Di sama sëriñ, di sama xarit.
Foofu de sama dëkku maam la.
Waaw, Wuro Sogi.
Wuro Sogi moom.
Di nit ku baax, di nitu yàlla. Ma koy woo ci gàmmu gi nag, bëgg naa mu ñëw ci. Di woo ki nga xamante ni si mooy Badara Gadiaga, maire de Grand Dakar, di sa soppe.
Wallaay, Wallaay, waa moom waajuram laa bëgg.
di ma wax lu rafet ci yow. Alaaji Bàcc Wallahi, pas plus tard que démb ci démb rek mi ngi may wax sa diggante Alaaji Bàcc Gadiaga ak yow.
Laa jaxasoo loon lool. Waajuram laa jaxasoo lool, Wallaay, waaye waajuram kenn la woon ci man.
di Wallaahi.
Wallaay, Bàcc Gadiaga, yàlla dolli yërmande.
Di nuyu bu baax nag Amin. Di nuyu bu baax nag ki nga xam ne mooy wayjur yi di Alaaji Cheikh Mboup, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Amin, amin.
Di nuyu Ajaratu Ceyaasin Mbay, sama yaay, yàlla na ko yàlla yokk wér, ak magam ji Adja Tikke Mbay, ak képp koo xam sama soppe yëpp rek.
Ak sa soppe yëpp rek.
Su ma limee damay Fépp fu njabootu Cheikh Day Calaw nekk it, njabootu Cheikh la Calaw yëpp ñu ngi leen di nuyu, njabootu kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp.
Bari nga soppe lool, wallaay. Wallaay. Alaaji Ibrahima Kounda xam naa kontaan na fi ñu toll nii. Ndax moom nee na dafa bëgg lool Cheikh Day Calaw.
Waaw, ku bëgg Cheikh Day Calaw. Alaaji Ibrahima Kunta ku bëgg Waaw, di maréchal Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani.
Maréchal Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
sama xarit di sama soppe.
Bëgg Cheikh Day Calaw, wallaay, wallaay.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Cheikh Jili.
Jërëjëf, kon nag.
Ma njaate Fatim Mbay ak ma njaate nu mbég mbere ndaw ngoone jëri ngoone borom xëy noote maam Cheikh de Calaw sama góor gi dekkal bay la njaay wax loona Amar Faal su li néew ya Ndar géej yóbbu sëriñ ba saadal wara waskur bi cheikhina al karim mi dee Calaw walladi min ajli naalal wulaw saduloo xan malako sudaanu naala bi ma naalo sudaanu sara waliyun alimun wariqun faaza bi maqamu rafiu narju bi jaayi wa jaayi cheikhina saadu labi kamil lana muradana rabbi bi saadina wa saadil xayri bi jaayi nat faw kulla day ma njaate Fatim Mbay.
Waaw.
Ñu daje Nguraan incha allah.
Jërëjëf. Banda ngi lay nuyu, mi ngi yónnee message léegi.
Nee ko maa ngi koy fay baax, sama nijaay Banda Sène.
Wallaay, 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 jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Kon xam naa rek ñu waajal ko incha allah.
Incha allah.
Altine bii di ñëw bu dellusee war a nekk altine le 18.
Incha allah. Incha allah.
War a nekk guddi 12.
Incha allah.
Guddi 12 la yonent feeñ ci àddina bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Modou, jërëjëf, xam naa kon ba Nguraan rek incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu gën koo waajal bu baax a baax guddi googu nga xam ni sëñ baa ngi naan fa man yuasim mawlida xayral baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Mooy guddi googu mawliduhu muazzamu, mooy guddi googu mubarakun muxtaramu, Mooy guddi googu guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taxsimuhu yan hatimo waaw ala zawi taxasim. Waaw, mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu moom la ñuy waajal. Ni ma ko waxee léegi rek, lam ca teg mooy taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadun milati li muxlisil muassimi. Mooy guddi gi nga xam ni sëriñ bi daka daan waajal, daan ko defal boppam moom Cheikhul Khadim. Mooy guddi googu nga xam ni bu mësaan ñëw weer wi rek, bu mësaan teru nii, lu waaye bësaan bëgg ci moom rek da nga cay amee lu kawe sa njort. Boo mësaan bëgg ci moom dara, boo demee da lay fulal loolu, ndax bëgg guddi gi, ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yu weer wi teroo mu koy defal ay xas day dul jeex. Rabiul awal yi ngay gis, atum rabiul awal, ama sàngam, ama sàngam, yooyu yëpp. Waaw, mawlid, xas dëgg mawlid yi du ñu jeex. Waaw, du ñu jeex. Waaw, nga xam ni yooyu yëpp sëriñ bi jëmale woon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax cofeelam ci moom ak xam ni guddi googu lépp la mën a defal doomu aadama ci lu baax. Lu bàkkaar rëy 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 rëy, guddi googu mën na far bàkkaar yooyu. Tuyaaba goo mën a yaakaar ni mënoo ko am, guddi googu mën na la am tuyaaba googu, ba ca tuyaaba yi nga xam ni saxaaba yi dañu àndoon ci ay xare yoo xam ni sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko. Kon mooy guddi googu nga xam ni incha allah sëriñ Saaliwu radiallahu anhu, sëriñu sëñ Ablaye Tage mu baax mi, sëriñu soxna Muminatu Kabe mu baax moomu, sama jigéen boobu, sëriñ Saaliwu Mbàkke, tey jii xalifaam di sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Saaliwu, di waajal liggéey bu mag bii nga xam ni nam ko daan defee saa su nekk, teg lu bare bare ci loxo Cheikh Amar borom xelkom ngóob mi. Incha allah xam ngeen ni gaaw bii di ñëw bu dellu see lay doon, bu ñu gàmmoo rek gaaw ba ca topp. Kon ñu mën ko ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax. Daan na wax naan, sëñ Saliou daan na wax naan guddi gàmmu de yamale ka ak guddi gi ko jiitu mbaa guddi ga ca topp dara jaru ko ci ab jullit. Kon nag lañ ci war a déggee mooy guddi gi gën ci guddi yi muy guddi gën ak àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Seydina Libaas Laay Gajaga, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di lay jox kàddu gi nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila ila al ahmar wal aswad, sayduna wa mawlana Muhammad, imam allahi almahdi almuntadar, wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Oustaz Djily, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, di rafetlu invitation bi, di nuyoo ko ziyaar téléspectateur TFM yëpp, di jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi sunu xalifa Seydi Mouhamed Doudul Mokhtar, yàlla saa borom yàggal ko fi, woyofal ko teeñ bi.
Amiin.
Waaye duñ fàtte sunu soppe, sunu xarit, sunu yaakaar tey ëllëg, muy Seydi Abdullah, ki nga xam ni dawal na mag ñëpp, defar ndaw ñi, génn àdduna bu yàggul.
wallaay, Wallaay.
Yàlla saa borom yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Taas ñu ci barkeem.
Amiin, amiin.
Di nuyu ahlu bayti rasul gi yëpp, taawam ba di Seydi Seydina Laay, njabootu sëñ Ablaay gi nekk Malika yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. La rawante sunu responsable moral Chérif Mbaye Laay Thiaw. Di jiital ci nuyoo bi tamit waa Malik, ci waa Malika, imam ratib Malika muy imam Demba Gajaga ak notable Malika yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu di ziar tamit kilifa Ngajaga muy Baye Moor ak ñin fi yebal yëpp. Di nuyu di ziar Oustaz Djily.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Libaas. Kon ñuy waajal bés boo xam ne ñu ngi ko jagleel maam Mambay Gajaga. Ren ji war a nekk quatrième édition bi. Ñu ci rendre hommage nag, ni nga ko waxee léegi, ki nga xam ni Sénégal gépp la boole woon. Waaw, waxtax si moo jamian, waxtax si moo bi Abdillahi jamian wala tafarraxoo, loolu la doon doxee. Waaw, ak innamal muminuuna ixwatu fa aslihu bayna axwaykum. Moom noonu la sëñ Abdoulaye daan doxe. Këru lislaam gi yëpp boole leen, ba boo duggee ci biir këram sax fekk fa ay tur yoo xam ne day symboliser loolu. Moom la ñuy rendre hommage bi. Kon xew-xew bi nan lay demee ak sëñ maam Mambay Gajaga mooy kan?
Ah, jërëjëf Oustaz Djily.
Bu ne Mama Mbaye Gadiaga mooy kan, kooku moom lu yaatu la. Xam naa ne du xaj ci émission bi. Waaye du ñàkk am luñ ci cof rek, parce que day góor yàlla goo xam ni dafa bokk ci saxaaba Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yi. Parce que Baay Laay alayhi salaatu wasalaam bi mu wootee, bi mu ne ajibu daaya Allah ya machar al insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Dafa am ay góor yàlla yoo xam ni dañoo sori woon, nekkuñu woon Dakar. Waane nag yàlla may na leen kasfu ban yëg leer googu, gis woote boobu. Kii ñuy waxtaane da cee bokk, muy Mama Mbaye Gadiaga. Ci la bi mu yëgee woote bi, ci la gàddaayee jóge dëkk bu ñuy wax Ndoob, ñëw dëkk bu ñuy wax Malika. Malika ñu ngi ko sanc 1904. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yàgga tudd dëkk bi Malika, naan ku may sancal sama dëkk ba. Ba am ñu jógoon pour sanc ko, mun leen du yéen.
Kon Malika gannaaw Yoof ak Cambérène la. Ci la Malika judd.
Ci la may fa la, foofu la Seydina Limaamu gàddaaye woon ba ko tubaab yi sonalee. Wala gàddaaye woon dem fa. Da daan wax neen sama dëkk ba kan moo ma koy sancal. Am na ñu bari ñu daan jóg pour sanc ji ko, mun leen du yéen. Ña ko war a sanc ñëwagul.
Ñëwagul.
Ña ko war a sanc nag ba nu géntee seen gént ya. Ñoom ñëpp daj seen gént gi daje, ñu daje luuma bu ñuy wax kër Ibra Fall. Ñu ku nekk ni tali sa moroom gént li mu gis ci guddi. Ñu ni lii nag nañ ko seeti. Bi ñu joxee rendez-vous ci gaar bi war a jóg di ñam, si la Seydina Limaamu ni ña war a sañ sama dëkk ba jóg nañ. Yabal ndaw gaaru caara yi ni dina am ñu fay ñëw, bu ngeen bu ñëwee nga jël leen yóbbu leen yëmbal ci Momar Xari. Ñooñu ko sanc nag maam Abdou Sène la, maam Lamine Gajaga mu mag, ak maam Madieng Kebe ak maam Ndiak Saw. Ñooñu ñoo sanc Malika.
Ndeysaan.
Sancee Malika nag, kii ñuy waxtaane maam Mbay Gajaga yëg ko daal di ñëw. Bi mu ñëwee nag doon taalibeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal ko liggéey bu ama ama am solo bu yaatu. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam génne àdduna, taawam bi nekk muy Seydina Isa Ruhullah. Mu jàpp tàppoog moom, doon xaritam, doon léppam.
Ndeysaan.
Lu mu liggéey daanaka, lu mu liggéey ci tool yi sëñ Seydina Isa wàllam ñëw fi.
Seydina Isa la koy
Mu nekkoon relation bu ama am doole. Nga xam ni dañuy wax ci histoire ci tali koko bokk na si ñi ko jëmbat Sénégal.
jëkk Jëmbat fii.
Jamonoy colonial. Nee na
Ndax Seydina Isa moom xilaafam yëpp jamono colonialiste.
Jamonoy colonial la. Bi koko yi, bi mu jëmbatee koko yi, rooseel ko boppam ba mu màgg, ba mu ami doom, ba doomi mat, mu daggal ko boppam yóbbul ko Seydina Isa. Bi mu ñëwee defaral ko ko, dagg jox ko Seydina Isa, naan ni ko: "Ah ma mbay, lii lan la?" Mun ko: "Lii de man maa ko taawlu. Koko la." Mun ko: "Ah, lii de neex na." Mu yëg ni lii mu koy wax neex na. Mu ni ko: "Yónneel sa boo ñëwee mu bàyyi la fa ay taat yoo xam ni saa bu matatee rek yaa ko moom."
Yaa ko moom.
Kooku jëflante na ko ak Seydina Isa. Kooku moom mu nekkoon na góor yàlla bu bari xam-xam, nekkoon imaamu raate bu Malika. Nekkoon tamit jàmbaar. Boo ñëwoon Malika ban wax la ni lii moo ko occupé woon ci ay tool, da nga naan kii nit matu ko, ay centaine d'hectares yoo xam ni ay toolam la. Li mu joxe ci ay kër, ay terrain ëpp na 100.
Macha Allah.
Kon kooku mooy góor gi Mambay Gadiaga ci njàmbaaram, ci taxawaayam, ci taxawu diine ji. Parce que Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa am Ibnu Arab li mu wax, dani bu ñëwee dafa am ñoo xam ne ñooy jaayanteeg moom. Ñoo ñuy jaayanteeg moom nag da ci ñooñu yàlla da leen a may al aarifun billah lan. Dañuy am xam-xam boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen koy dénk. Après ñu am kasfu. Dañuy am, dañ leen di ubbil kiiraay yi. Kooku nag moom da cee bokk. Loolu moo taxoon mu amoon vision bu yaatu ci côté boobu. Mu waxaat ni walahu rijalun ilahiyun yuqiimuna daawatahu. Walahu rijalun ilahiyun, góor yàlla yoo xam ni ñoom ñooy Jàppale ko ci woote boobu.
ànd ak moom jàppale ko woote bi.
Maam Mbaye Gadiaga da cee bokk. Parce que yàlla da koo mayoon wërsëg financièrement. Ba pare nag wërsëg boobu li mu koy bari bari, mu boole ko ndigal boo xam ni ci ay kilifa am lay jóge. Parce que ñu ni
tali taxawaayu Seydina Ousmane rek ci sallallahu alayhi wa sallam.
Voilà, ni muy nekk moom taxawaay boobu nag la amee woon fii. Yàlla da koo mayoon wërsëg parce que dafa jàmbaare woon nangu da doon li mu daan liggéey ci tool.
Ndeysaan.
Kenn xamu nu mu toll. Parce que boo doxantoon ba ñëw Malika ngay xam da nga naan lii kenn nit mënu koo liggéey.
Ndeysaan.
Parce que ci dégg ndigal googu Ak njàmbaaram ak Yàlla alal ji mu ko mayoon. Bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo doon njëkk a defar baraak, parce que Dakar ku ko xam bu njëkkoon.
Baraak la woon Ba biir Dakar sax.
léegi.
Ay baraak, ay baraak la woon.
Mu dem jënd ji ay xàng bantam. Ñëw pour daaj dara baraak.
Ndeysaan.
Seydina Issa yónnee fa ni ko na ma ko andil. Mu jëlaat yab lépp camion dellu yóbbu ko Cambérène jox ko Seydina Issa. Mu demaat ba benn jamono am jëndaat bëgg a defaraat, Seydina Issa yëgaat ko ni ko andiwaat. Mu delloo ko. Ba troisième Malika indi ko Cambérène.
Bu ko yooyu da ko daan jëlee Malika di ko indi. Indi ko Cambérène.
Ba troisième fois bi Seydina Issa ni ko ma mbay tabax jot na.
Ndeysaan.
Mu door a nga xam ci ak dégg ndigal.
Est-ce que
Seydina Issa moomu mu nekk ak moom noonu relation moom ba Seydina Issa jóge fi. Bàyyi fi doomam Chérif Abdullah.
Mu
Moom la ñuy defa rendre hommage ci bis bi. Sëñ Ablaye moom Seydina Issa génn àdduna. Mu nekk moment yu difficile ci moom, parce que daloon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ni jib la comme niñ koy waajale bisam bi. Ñu commencé bis commencé ko tey gàmmam bii di ñëw. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin, amin.
Ñu gis turanke gi mu li woon ay nit taawu ko. Ay nit taaw ku mel ni Khadija, gis nañ ko ci financièrement ni mu ko taaw woon, taxawu ko ba jafe-jafe yu mu waroon a am mu fa liiwal ko ko.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye tamit noonu la ko Maama Mbaye Gadiaga defoon. Bi Seydina Issa génnee àdduna, mu nekkoon moment yu difficile. Maama Mbaye Gadiaga jëlal ko
taxawu ko bu baax.
Fat ko ci këram. Defaral ko fa néeg, jox ko fas boo xam ni saa bu xëyee moom lay war di rëbb ji. Jox ko fital. Première soxnaam foofu la ko takkee ci kër góor gi. Nga xam ne amoon naa ak moom relation yu ama am solo.
Yaakaar naa am na kum ko dippee ci njabootam sax.
Mooy kooku nga jàkkaar lool.
Waaw, moom mooy def waxtaan wi incha allah.
Mooy def waxtaan bi, mooy Chérif Mambay Laye Thiaw.
Chérif Mambay Laye mu Seydina Ablaye.
Chérif Abdoulaye Thiaw moom mooy def waxtaan bi ci relation yi nga xam ni amoon na ko ak góor gi Mambay Gadiaga. Gis nga loolu kii firnde la ci. Nga gis li ma la wax sànq ni la góor yàlla yi daa am yàlla lu mu leen di wan. Kas dañ koy am. Parce que ñoom ñaar seen ànd. Lii firnde la ci. Maam Mbaye Gadiaga ni mu taaw woon Chérif Abdullah. Sëñ Ablaye dem tuddee ko doom.
Tuddee ko doom.
Doom jooju ñëw di taxawu bisu Maam Mbaye Gadiaga.
Taxawu bés bi. Ba incha allah mooy war a def waxtaan wi. Yaakaar naa ni moom, waaw, moom mooy war a def waxtaan wi incha allah. Waxtaan wi yaakaar naa ni 20 heures la conférence bi.
Incha allah.
Suba la daal. Kon léegi ñu ñëw ci programme bés bi ni muy demee.
Programme bi ni muy demee. Journée la comme dañuy journée Mama Mbaye Gadiaga. Ñu koy ñaanal njaboot gi yëpp ak kilifa yëpp. Jiital ci Chérif Abdullah.
Ren mooy quatrième édition bi.
Mooy quatrième édition bi. Chaque année dañ koy daaw nag jotul am parce que Covid bi moom moo tax. Parce que comme ñu ne xam ni ñoo xamee ahlulaay rek, ñoom bu ndigal jógee ci kaw, lépp dañ koy teg ci suuf ba keroog ñuy joxewaat ndigal. Loolu moo tax daaw amul. Journée bi ci suba gi dañ fay wàccee kaamil. Def fa ay dog, def fa ay ñaan, ñaanal dëkk ba, ñaanal réew mi, ñaanal adduna bi yëpp. Pour ñi dëddu yëpp ñu ñaanal leen. Ki jiite kaamil bi nag mooy taawu Serigne Ablaye di Seyna Laye.
Seyna Laye bi.
mooy ñëw tëj si kaamil Nekk ci waxtaan wu wax dina fa def waxtaan wu ama am solo.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax.
Bu yaatu sax. Parce que sëñ Ablaye ku dégg sëñ Seyna Issa ku déglu waxtaanam rek xam ni kii jamono lay waxal.
Dëgg la.
Kuy concentré wu ci ay waxtaanam, di nga xam ni kii jamono Actualité lay ñëw.
waxtaanam day ñëw bu baax ci actualité.
Buñ ci jógee ci bëccëg gi, buñ añee ba pare, dinañ fa def benn exposé buy def ci biographie Mama Mbaye Gadiaga. Ren ñu jël ci relation yi mu amoon ak Chérif Abdullah, war ko fa waxtaan, yaatal ko fa si njaboot gi.
Chérif Abdoulaye.
Incha allah war cee tiile ay leçons yu baree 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 bari. Guddi gi nag moom la turandoo bi di taxawee, muy Chérif Mbaye Laye Thiaw. Mooy taxawee ci tànt bi incha allah.
Lu ko jiitu dana am ay zikr rek ak animation daal.
Waaw, moom ko xam nga tànt laayeen moom.
Naka jekk Macha allah.
lépp sikkar la. Sikkar yi moom mooy jiitu. Waaw, parce que faskurullah la Seydina Limaamu wax. Xiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum. Moom fu ngeen toll rek de leen tudd yàlla.
Tudd yàlla.
Waaw.
Macha allah.
Loolu moom mooy programme bi incha allahu rabbi ci bis ba.
Jërëjëf Seydina Issa. Kon léegi yan kàddu rek ngay tàggatoowe ak yan kàddu ngay gën a yaatale woote bi nga xam ni woote gi yiw la, woote waxtaani nit ku baax la, te sunu borom nee na fu ñuy waxtaani nit ku baax malaaka yërmande yi dañ leen di tiim di fa wàcc ay xéewal, rawaate na nag ci weer wi nga xam ni tàmbali nañ ko tey ji, muy weeruk ganek àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, macha allah Oustaz Djil, foofu moom xam naa li fay yaatale. Moom ku bu nee woote la, woote boo xam ni Farata la mooy ñaanal nit ku baax. Parce que ñaanal nit ku baax moom ñaanal sa bopp la. Addu'a silahul mu'min. Borom bi subhanahu wa taala moom boo ko ñaanee mu nangu, parce que moom moo ko wax. Ad'uuni astajib lakum la wax. Mu nekk nag góor yàlla goo xam ni liggéey na ba dem, ñu war koo ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit bu génnee àdduna léppam dog na ba mu des ñett. Moo tax mu ni xayru maa yuxallifu rajul ba'dahu salaas. Li gën nit ki lu muy wutal ginnaawam ñett la. Ñett yooyu yëpp nag dafa daje ci góor gi.
Ndeysaan.
Waladun saalih yad'u lahu, mooy doom ju baax ju koy ñaanal. Sadaqa jaariya, sarax loo xam ne da ko fay def, nit ñi di ci jariñu ba ilal abad.
nit ñi di ci
Boobu da ci ilmun yuntafa'u min ba'dihi, xam-xam boo xam ne dañ koy jëriñ. Ñett yi yëpp dafa daje ci góor gi Mambay Gadiaga.
Ndeysaan.
Bi ci njëkk mooy sadaqa jaariya. Buñ ko waxee mooy nit ki créer loo xam ni doomu aadama yi dañ ciy jariñu. Parce que ki échec ci àdduna mooy ki ñëw dundu jariñ boppam rek ñibbi. Kooku ñëw na ci àdduna dem, mais def fi dara.
Dëgg la.
Ki fi def dara mooy ki ñëw àdduna ba pare jariñ boppam, jariñ nit ñi. Parce que doomu yàlla, nit ñi ñoom ñooy ay xalifa am ci kaw suuf. Mame Mbaye Gadiaga nag point boobu da cee jouer rôle bu rëy, parce que comme tool yi ma la doon wax sànq, ay centaine de pères de famille ñoo fay xëy di fa liggéey, di daan seen doole, di yóbbul seen njaboot lu nu dundee. Kon kooku loolu sadaqa jaariya la. Ba fii may wax ak yow ñu ngi ciy jariñu ci tool yooyu. Koko yi ma la doon wax ba léegi nii tey buñ fa àndoon léegi, bu demee ma daggal la saako koko nga yóbbu.
Ndeysaan.
Te moo ko fa defoon. Kon sadaqa jaariya la. Ba léegi ñu ngi jariñu ci loolu. Beneen bi nekk ilmun yuntafa'u min ba'di, xam-xam boo xam da ko fee bàyyi. Wax naa la sànq ni la imam ratib la woon Malika, bari woon xam-xam. Samay maam fekke naa ñuy faj jàngoro yu bari ci kër gi. Biñ tooyee di waxtaan ñu ni seen baay moo leen ko jàngal.
Ndeysaan.
Jàngoro yu baree baree bari dañ koy faj ci kër gi. Ñu ni seen waajur moo leen ko jàngal. Kon kooku xam-xam te yoroon na fa daara. Imam bi nekk Malika am toog nañ ci di waxtaan ak moom, mu ni ma Maam Mbaye Gadiaga moo ko njëkk a dalal baax. Kon kooku xam-xamam kenn nattaaliwul ko woon. Beneen bi nekk wala dun saalih, moom ay awlaad la fi bàyyi moom.
Ndeysaan.
Sulaha yoo xam ni ñoom moo tax ñuy taxawu.
Taxaw ñu koy taxawul lii.
Ñu koy taxawu ñaan yooyu insha allahu rabbi di ko fekk.
Ñett yëpp daje na ci moom.
Ñett yëpp daje ci moom. Lu jafe nag ci lu daje ci lu jafe daje mu daje ci nit.
Waaw. Te benn benn rek doyoon na ci.
Benn bi rek doy na sëkk fa mu ne. Kon moom liñ koy defal lépp ñun suñu bopp lañ koy defal.
Dëgg la.
Parce que yi bàyyi na ko ci ginnaawam ñu koy def. Nga xam ni kon bis boobu di ci woo kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woow ci bis bi insha allah.
Suba lay doon ci Malika.
Suba lay doon ci Malika.
Ci Malika, ci grande mosquée bi.
Ci grande mosquée bi. Waaw, bu dee kaamil bi suba gi ci ëttam lañ koy def. Waaye bu fekkente ni tant ba nag waxtaan moom ca grande mosquée bi lañ koy def insha allahu rabbi. Suba di ci woo jullit ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw.
Jërëjëf.
Bàyyiwun kenn. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi.
Jërëjëf.
Oustaz Jili.
Jërëjëf, jërëjëf maam Libaas. Yaakaar naa ni mbokk yi dégg nañ ko. Kon incha allah suba ñu waajal ko bu baax a baax, xam ni bésu nitu yàlla la, bésu ku baax la. Lu fa waay def rek sa bopp nga ko defal. Ziyaarewaat bu baax njabootu Seydina Limaamu gépp, rawaate na xalifa bi ni mu ko waxee léegi, Cheikh Mamadou Muxtaar ak ay rakkam, Cheikh Mouhamadul Amin ni mu ko waxee léegi, porte parole Cheikh Mouhamadul Muxtaar imam, njabootu sëñ Babacar yooyu ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ziar ñëpp. Ñoom Seydina ni mu ko waxee léegi, sëñ Ibou Seyni kazalika, naka noonu soxna Ayta Laay Maxtaar. Waaye Seydina Alioune mi nekk ci kër gi itam nga xam ni moom it am ci taxawaay bu ràññeeku, Alioune ñaa Laay Maxtaar Apulaay, ziare ko bu baax a baax, ziar njaboot gi yëpp, di ziare bu baax a baax waa kër gi yëpp, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi. Neen ko président Youssou Ndour itam ni mu koy diglee ci màggal gi rek noonu la koy diglee ci gàmmu gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom yokkate musal ko. Moom it lim ñuy wax bu ñu tàbbee weeru safar mooy nañ ci góorgóorlu taxaw ci bu baax a baax. Loolu itam moom la ñuy wax ci weeru gàmmu, mooy këru diine ji yëpp gis ci seen bopp, am ci taxawaay bu ràññeeku ba fenn fu nekk rek télévision bi dana def kéemtalaay kàttanam lan fay dundal ci gan ak àddina Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy digleem saa su nekk, luñ ci dolliwul rek bu ci dara wàññeeku. Looloo tax fenn fu nekk ñu fay dem, muy Tiwaawan ak Kaolack ak Thiénaba ak fu nekk rek Fu nekk ñi ngi fay jéem a dem ngir loolu. Xam ngeen ba ci Yoof gi, njabootu Omarien, Louga ak fépp rek. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom yokkute musal ko ak mboolem ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi, rawatina sunu directeur yi, DG Birane Ndour ak sunu directeur télévision Sidi Mokhtar Ndiaga. Kazalika naka noonu sunu seexu Màkk Alaaji Boubacar, moom it ñu ngi koy ziar bu baax, ziar mboolem ñi nu àndaloon tey itam ci émission bi, ñoom Fadima, sëñ Ibrahima Cissé Mourit, ñoom sëñ Babacar, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi bu baax a baax, di ziar bu baax itam ñi ma doon tudd léegi rek, sëñ Abdoulahi Dia, moom it taxawaayam ci alxuraanul karim, taxawaayam ci diine sax laay wax, ñaan sunu borom yokkate musal ko baax a baax, di ko ndokkeel ci weer bi moom it bu baax. Gaa yi concours bi nag ñi ngi ci bu baax a baax. Gaa yi yaakaar naa ni fan yi ñoom sëñ Taala ñi ngi wër Sénégal bu baax a baax di natt jàmbaaru alxuraanul karim yi. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, mbooleem ñi bokk ci concours Sénico bi yëpp ñu ngi leen di ziare, di leen ci ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi. Di ziare bu baax sëñ Ablaye Tage ak soxnaam soxna Muminatu Kebe, ñoom it di waajal gàmmu gi baax a baax. Sëñ Moustapha moom it borom gàmmu ga ca Njaareem, sëñ Moustapha Kebe bu Alaaj Babacar Kebe Njóga, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, moom it di ko jaajëfal bu baax taxawaay bu rafet bi nga xam ne at mu nekk mu am ko ci gàmmu gi. Cheikh Makhtar Diouf ñu ngi koy ziare bu baax, moom it taxawaayam ci gàmmu, ziare ko bu baax a baax. Kazalika naka noonu sëñ Cheikh Mbacke Sakho, sëñ Pape Momar Lissa Ndiaye ca Mbacke, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Sam Bousso Poroxaani Soor, ñoom it ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ak njabootam yëpp. Sunu xarit sëñ Amadou Diagne Fojeka, moom it xam naa ni fu mu mën a nekk ci àddina bi danay jege si ci gàmmu gi incha allah. Ñu ngi koy ziar di ko jaar itam mbokk moom nga xam ni moo taxoon jamono yi mu dem Côte d'Ivoire ba demaale ba Angola. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ziar bu baax Cheikh Mansour Diouf, moom it taxawaay bi nga xam mi ngi koy am ci gàmmu at mu nekk. Birima Ndiaye moom it ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ndokkeel moom it ci màggal gi nga xam ne jóge nañ ci ak taxawaay bu rafet bi nga xam ni amoon na ko ci bu baax a baax. Ziar Serigne Tahirou Sarr moom it bu Yoof, nga xam ne moom it taxawaay bu ràññeeku la am ci jullit yëpp, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax. Kon daal santaat bu baax gan yi nga xam ne amoon nañ leen tey ji, rawatina maam Libaas mi nga xam ne moom lañ jeexale léegi ci xam-xam bu leer bi, macha allah, ak kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko ci jëmm ju tedd jooju di sëñ maam Mbaye Gadiaga mi nga xam ni moom la ñuy war a ñaanal suba. Waaye santaat bu baax itam sëñ Modou Mbuub, tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ñëwoon ci sunu turu nijaay Cheikh Makhtar Seck di xalifa maam Cheikh Dee Calaw Seck ca Nguraan, ngir waajtaayu bés bi nga xam ni mooy mawlidi nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, war a nekk altine bi ñu jëm bu dellusee, ñu fas ko yéene fanaane bët set di talaata mooy gàmmu gi. Xam ngeen ne nag buñ ci mësaa gàmmu googu itam ñi ngi leen di yëgalaale itam gàmmu gi nga xam ni moom la ñu def fale fële Touba Fall mu xeer, ñoom sëñ Modou Fall, sëñ Dan may xalifa ba, waa kër Baye Ndaama Fall yëpp, suñu waajur woowu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, parce que yéen a ànd ak ñoom ni ñu ko daan ànd ak ñoom at mu nekk incha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidni ya fataahu kulla yawmin sahadatan wa bi bashir xami maam Libaas ñaanal.
Allahumma malaikatu yusallu ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu sallallahu alayhi wa ala alihi wa subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun wa salamun. Allahumma salli ala la ilaha illa allah
Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم.